Yaa ngi dégg de. Kii ne la non, boo gisee defuñu lii ci agriculture bi.
Lee tax.
Lee tax. Kii ne non, boo gisee diw waxee nii, lii ak lii tax. Mais fii xam nañu wax da nga soxor.
Waaw.
Non.
Ak dafa bon.
C'est-à-dire ñun suñu bon vivre ensemble la Pastef yàq.
Waaw.
Ci Mali foro.
Macky Wade était au pouvoir. Il a amené tous les anciens socialistes, ministres malades, kilifa malade en France, aux États-Unis ou ailleurs.
Faj leen.
Mais chaque jour mu def ko.
Faj leen.
Def na ko ba tàyyi.
Macky mii, il l'a fait.
Il l'a fait, mais ñii.
Non, bu ko xalaat.
Ñii yow ñii, non, ñii, non, ñii moom ñii. Ñu daal damaa jàpp daal ne ñun daal nattu lañu Yàlla teg moom joxe ñii.
Bu ko Bu ko xalaat.
Waaye nag mon frère, ñii antidote lañu. Gis nga parenthèse bi triste bu malheureuse la.
Antidote nga wax.
Mais dañ ko soxla, antidote la, dañ ko soxla, après vaccin lay doon.
Waaw, tu as dit le.
Non, dañ ko soxla, dañ ko soxla. Ñii ngelaw la buy dem, ngelaw lu metti la nag.
Parce que ce que les gens ne pensent pas.
Mais day jàll. Waaw.
Mooy dañu leen di dundaloo yaakaar.
Waaw.
Xam nga kii dundee yaakaar moo grave. Dañuy poser benn acte, dañ naan la projet bi. Projet amul. Ñëw indi la beneen affaire, nga dundaat yaakaar.
Waaw, voilà, naxaate.
Nga jóge jóge ñu ne jub jubal jubbanti. Nga ne ah, affaire bi ngi ñëw. Nga jékki-jékki ñu indi la beneen. Ñu ne la kii, ñu ne la jubbanti suñu koom. Nga nekkaat fa. Nga ne ah, xaaral ma ñëwaat. Lu ne dinañ la ko wax. Ba seen mandat jeex. Mooy yaakaar bi. C'est-à-dire que dañuy dundloo ñu ni yaakaar, nga naan ah non, tey tey dina baax, tey lële. Di ñëw nag, et puis saa yu lay waxee rek indaale ay milliards.
Waaw. Te lépp seen wax yëpp, mais bu fàtte nag broda, ñoom bañ nekkee ci opposition dañ commencé wax milliards.
Waaw.
Ñoom milliards dafa sax seen laaj.
Waaw, ñoom milliards problème la.
Waaw, problème si ñoom milliards.
Te milliards la Sénégal tollu.
Mais ñoom.
Yow Côte d'Ivoire bii, milliard en dollar la ñuy wax. Milliard En dollar.
En dollar.
C'est vrai.
Ci réew.
Yow ñuy wax milliard franc CFA. Mu lay jommal yow. Te yow nga ne tubaab bi gënuñu leen, ñii ak ñii, da nga bëgg a mel ni, da nga bëgg a mel ni da nga koy wane.
Tey mën a fexe sax yow delluwaat ñu.
Sa secteur privé sax fay leen.
Déedéet.
Moo tax démb tu as bien fait. Démb da nga tënk, dafa am yu bëri yoo xamante ni da nga ko tënk.
Waaw, mais secteur privé boo xam ne ni moom Yàlla xam.
Mais réew mi, il faut ñu delloosi ko.
Mais comment, Omar, comment?
Les deux premières dames laa bëgg a wax ne. C'est-à-dire que Absa moom ak rakkam ak magam.
Man Absa ma kaa mujj yërëm sax, dama ko yërëm.
Xam nga nañu.
Waaw.
C'est-à-dire que nañ bu ko arrêté rek defet la.
Dëgg la.
Ah, mais foofu nañu xool est-ce que ñoom bu ñu fonee benn signe de faiblesse.
Waaw, parce que yéen ñi ngeen topp réseaux sociaux yi nii, du ñooñu ñooy Sénégal.
Waaye te nag.
C'est que beaucoup de gens ne savent parce que man, parce que Aïssa, xam nga laa xamee ne ñii.
Waaw.
Ñii seen téléphone lañ yor ak seen i bëbb ak di porté waate nii plainte.
Kese.
54% du ma ko am te du ma dem, bu tawee du ma génn.
Wallahi da ngay génn par force.
Ousso da ñemewul génn moom.
Waaye dañu waxee dëgg waaye tamit.
Moo ñemewul génn.
Si j'ai la Ay du ne
54, waaw, 54%. Du ma tëj kenn te foo waxee ñi ñi weddi la.
Maa la wax loolu.
Mais est-ce que seetlu ngeen actuellement?
Nañu waxante dëgg.
Ñun ñii, Umar, ñun ñi day nekk à l'aise ci town bi que ñoom ah.
Waaw.
Mais bien sûr.
Seetlu ngeen loolu.
Bien sûr.
Yow 54% mënoo dem Sandaga. Doxantu.
Ñemewu ko.
Wala dem si quartier yi. Toog waxtaan.
Ñemewu ko, xool mais Xoolal li bas def keroog, Ousso ko daan def de, mais Ousso ñemetul def léegi nii, ñemetul rëkk benn ful, Ousso ñemetul génn en plein jour.
Léegi maintenant téléphone. Illa illallah.
Ousmane Sonko ñemetul li muy bëgg populisme ak li muy bëgg ndiiraan ak mamboor ak ndeeraay.
54% dama ko am di tëjaate waay.
Ci town.
Momo, 54% lu muy tëjaate.
Soxlawul tëjaate parce que le peuple est avec toi.
Mais du ma Dinaa oo Doudou.
Le peuple est avec toi.
Xam nañ le peuple.
Dinaa oo Bougar. Dinaa oo kii nu mu tudd kii.
Wala Bougar.
Kii.
Non, Bougar moom dinañ ko woo.
Kii nekk TFM.
Parce que dafa am coïncidence bu troublante.
Gis naa ko.
Gis nañ ko, waaw.
Ah, gis naa ko, gis naa ko.
Coïncidence bu troublante, il faut nit ñi wax ci nag.
On a vu.
Ah ah.
On a Waaw, léegi nañ yem foofu.
Wala ñu yem foofu, nañ ci yem.
Léegi est-ce que ñun kon dañu dugg enchaîner ci Duudu?
Waaw, demal, demal, demal.
Léegi kon léegi man li ma jàpp man mooy bu ñu waxee Duudu, fii public la dañuy wax yëpp fii ndax fii ñun bon, bu ñu waxee ci Duudu damay bañ a fàtte, xam nga maire laa léegi. Donc bu ñëwee ci Duudu.
Maire, maire.
Ci Duudu ci
maire, bu dee ni nga solo démb, maire.
Non, damay kii nii.
Maire la moom.
Démb moom grande dame la.
Bu dee loolu mooy maire.
Ma def sama yëf rek.
Yow démb am na noo doon duggee pare, gars yi duñ la téye de.
Ah ah, mën naa.
Noonu noonu nga yor saag bi noonu. Dañuy tooj de.
Def samay TikTok Gucci. Plastique Gucci laa sol. Daa ñëw toog. Def Daa def nii.
Maa la gis.
Def laa def.
Maa la gis.
Def li
Mais tamit ñi lay defaral.
Ah.
Dañu sot. Dañu sot.
Fii la dem.
Non, dañu sot.
Maa xëy suba dem fee ci Awa Ndaw.
Waaw, dama sot.
Tuseel ma lii du perruque, greffage la. Raw xeer. Lii lu Kii ma jóge fa nag, toog nag, toog fii fekk laa fay laa woote.
Dama sot.
Mais bu ñu ñëwee ci Doudou Coulibaly, ñëwaale ci ñoom Lat. Mooy Ndax ñoom lañ commencé otage yi.
Ñoom Lat, waaw. Waaw, otage, waaw.
Ah, les otages. Après ci lañu waxaale ci Bougar. Bee tam bee fa ñu xam ñu koy gérer ah.
Boobu la.
Bougar ak keneen kee ba kee ku ñu kii fee.
Waaw, non, foofu moom c'est
ku ñu ku ñu kële fële.
le porte-parole là.
Waaw, le porte parole te ñu ko nu ñu ko tuddee kon kii pour semer.
Non. Non, léegi ku sell gi Lat Sukaabe lañ tudd.
Waaw.
Wax Maam Jàppaan rek.
Non, gars yi léegi Lat Sukaabe la ñuy wax.
Te ñu ne Maam Jàppaan.
Déedéet, Lat Sukaabe.
Ah, léegi tur bi donc wax turam jëli la.
Bu wax tudd Turam sax dëli la.
Wax turam dëli la.
Parce que dañ lay toppee article boo xamante ni amul
Ousmane Sonko. fenn.
Amul fenn.
Amul fenn.
Duuru bokk na ci liñ ko toppee.
Waaw, bokk na ci kay.
Offense.
Waaw.
Waaw.
Te bu demee devant le juge, bu demee devant le juge, ñu faas ko.
Nu faxas ko.
Exerçant.
Exerçant tout ou partie des prérogatives
Du président de la République.
Yow koo xam ne mooy ba xam ne grave mooy moom ci moom moo tax avoué ne yëgul xew ci teewul réew mi. Moom Ousmane Sonko. Ñu ne dafa am les mêmes prérogatives que le président de la République. Moo toog di jooy publiquement. Daa ne wuy yaay wuy sama ndey ma Diomaye associé wu ma, yëguma li xew, boole ma ci dara. Yëguma, yëguma, du xataraay du yuuxu.
Te boobu Mais leen moom a jaaxal.
Yee dem taxaw ba jox ko. Sénégal dafa neex.
Mais te loolu kuñ ci téye devant le juge mu teggi offense.
Juge am fulla ak fayda.
Teggi ko.
Sànni ko fee.
Parce que décret boobu amul.
Amut.
Article 50 moo ne de la Constitution du Sénégal.
Moo ne lan?
Que président de la République mën naa jël ci ay prérogatives jox ko premier ministre, mais à partir d'un décret.
Région xam ne kii mu ne ataaya bi.
Waaye léegi le policier bi nekk ci télé bi yorul ay pouvoir du président?
Waaw. Si.
Dëgg la.
Si.
Enseignant bi.
Si, am na ko. Yor na ko.
Ah.
Ay prérogatives ak ay partie des prérogatives du président la yor.
Waaw, mais loolu moo jaaxal.
Mais ñoom ñoo bëgg neexal kii bi noonu rek, neexal mbir yi rek. Après gon xam ne waaye foog nga gëmloo ko ne mooy président. Waaye foog nga gëmloo, ndax waaye xam nga moom loolu la gëm, foog nga gëmloo ko loolu. Moo tax ma ni ñun léegi comme bee dafa xaw a délicat.
Ah, boobu secret défense.
Secret défense la. Donc ñun gis naa sax Madiambal, xam Madiambal dafa am fit moom. Madiambal moom, Madiambal daf ko am fit la. Après naa loxoti poste Madiambal, ñun nañ dem bootu ci ginnaaw Madiambal.
Noonu nañu xool sax.
Waaw, nañ teg poste Madiambal bi nii rek. Après naa ko loxoti, ñu teg poste Madiambal bañ ci commenté def nii maye patt nii teg ma ne pat.
Dañuy wone daal.
Dañuy wane ñun commenté wuñu.
Tu es diffuseur nag.
Non, xam nga problème bi, xam nga problème mu réew mi la mooy problème bi.
Diffuseur.
Xam nga la mooy problème mu réew mi?
Waaw.
Pour la justice et pour le parquet et pour le ministre de la Justice.
Temps yi moom Oui. Oui.
Bien que da nga am parti boobu bokk. Mais vraiment tey Sénégal kenn xamul la la.
Dëgg la.
C'est ridicule à la limite.
Tout à fait. Tout à fait.
Comme ni koy juge dem di waxee. À chaque fois waa Pastef ñooy jël dara, dagg ko ne kii dañ ko war a poursuivre, nga poursuivre leen.
Waaw, c'est un constat de.
Loolu grave na ay
Torop.
C'est-à-dire nga gis mbir mu dem ba 2 semaines, kenn waxu si, amul benn problème. Ñaan noo kii pourquoi topp ñu ko si lii, kii dañ ko war a topp, xool leen li mu wax nii këtti këtti. Mu toog ba si yàgg, ñu convoqué ko cybercriminalité.
Waa ah.
Mais loolu Adama, loolu amul fenn. Xam nga démb wax nga ko.
Waaw.
Maa ngi lay gis ngay ngi lay defal interview. Nga leen da ngeen di dagg waxu jàmbur.
Mais noonu lañu def, dagg ko dem kooku li mokke.
Waaw, dem di kookali wala def.
Waaw, di mokke dafa ay yëf.
Mais xoolal ma xeet yooyu.
Ah.
Loolu yëfu kooku, loolu yëfu gentleman sax.
Bi ma ko gisee muy wax, ma ne Aïssatou peut-être dafa xamuloon, dafa am ñoo xam ne xamul woon, xamul leen quoi.
Non, xaw ma leen.
Mais bu leen xamoon dina teggi seen micro.
Non, su ma xamoon kan la.
Loolu laa bi ma xoolee rek laa ne.
Man xaw ma seen micro parce que après Mais soxor et puis ñoom ñoom dañuy yónni seen ay éléments yi ñu ñëw uniquement pour jël sa yëf bu ñu demee.
Ban sens la am? Ban sens? Waaw. Di décortiquer.
Décortiquer.
Xool quoi yow.
Ah.
Loo xamante ni lañ mën a jël.
Jël yenn waale. tibb tibbee.
Taxaw ne non, dañ ko war a topp.
Voilà.
Lii ak lii ak lii, yéen léegi ñii fii lañu toll nii.
Ah, foofu Sénégal.
Yow léegi yow fi ngay toll di dégg nit li muy wax. Na xaaral ma jàpp ko.
Ma ne la foofu dara toll.
Revanche quoi.
Waaw, non, mais yow fii nga toll yow ci nguur.
Waaw, c'est-à-dire au lieu que ñu defar Sénégal.
C'est triste.
Waaw, ngay ne foofu di.
Nga da ngay fayu quoi, da ngay fayu.
C'est triste, c'est triste, triste.
Léegi nag fi mu ne, kon ñu commencé, bu ñu commencé si Doudou, ah, ci la ñu laal ci Lat Diop, nga xam ne dugal na confrontation. Ñu ngi ko fi waxal tamit, yokk nañ ko ay yu ne via seen journaux yi. Léegi ak Bougar, sunu xarit Bougar, nga xam ne c'était prévisible quand même.
Bien sûr.
Ah, Bougar moom yi mu heureusement que Fallou.
Mais Birame Souleye, xanaa déggoo li mu waxoon opposition?
Mais Birame Souleye waxoon gën a rëy.
Li mu waxoon Macky Sall fii. Ba ne kii may dafay attention.
Ah, rien empoisonné.
Amadou Ba ak kii.
Waaye Birame Souleye ngay wax, mais Cheikh Omar Diagne.
Ba pare wax ko kii, wax ko Ouattara.
Ouattara, mais Cheikh Omar Diagne nag, yow, Cheikh Omar Diagne muy yëkkati kàddu yu rëy yooyu waxal ko roi du Cheikh Omar Diagne sax, xam ne def naa parce que non, xama sax, mais Cheikh Omar Diagne sax dama ko jéem a neexal pour inviter ko. Xaar ma yem foofu na bii na jaru dagate, dégg nga, bi jaru këppati mu koy mu su jot nañ ko yem ne foofu, ndax damaa bëgg xaritoo Cheikh Omar Diagne.
Non, mais xam nga, nañu xam benn affaire. Public SN n'est pas contre n'importe qui de. C'est-à-dire dafay am position yooyu am.